Asalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziyaara bu baax, di leen balu àq ci weer wu tedd wi ñu nekk, te di leen bal xaq. Xam naa ne waxtaanu ku xiif lay doon, ndax séeréer bu woor moom xel mi du neex noonu. Bu bëgg a dellusiwaat rekk ngir waxtaanaat ak waa réew mi yépp ak artu Cheikh Abdoul Ahad. Maa ngi lay nuyu bu baax, saane kilifa gi. Di def waxtaan woo xam ne dañu koy indi, maanaam balaa ñuy def waxtaan ngir di leeral ak di am yeneen yu ñuy sulliwaat, ndax ñaare day def koo xam ne dafa jóg rekk wax ci yoonu murit lu mu warta wax, wala mu dal ci kaw yoon bi. Dañuy yëkkati sunuy kàddu di am lu ñuy wax ngir am yu ñuy leeralaat. Nit ñi sax ñooy wax ne yow da ngay défendre yoon wi, waaye yoon wi moom boroomam defar na ko te féete na ko fépp. Bu yu mel nii bëggee am wala muy xeeñ, dana jaadu ñu waxtaan ak nit ñi, ñu delloosiwaat xel yi bu baax, bañ a topp passion yi. Muy man télé Sénégal yi, maa ngi ci artu nit ñi boobaak léegi, mi ngi bëgg am at ak genn wàll wala 2 at. Li nga xam ne moom la ñuy waxtaane Mourchid TV wala Lamp Fall TV wala Touba TV wala Al Asfiyahi wala Touba Vision, bis bu set dafay jàll tous les jours te problème du ci am, parce que am na waxtaan yoo xam ne waxtaanu tariqa la, day mel ni waxtaanu biir néeg wala mu nekk waxtaanu pénc, waaye buy jàll ci yenn chaînes yi, ña séq pénc ma lay intéressé, ñoom ñoo ciy déglu, di ci waxtaan, di ci jariñu. Musuma gis mukk benn extrait bu jóge Mourchid TV ñu jàllale ko ci réseaux sociaux yi mu am problème, wala benn extrait bu jóge Touba TV ñu jàllale ko ci réseaux sociaux yi moom problème, parce que télé yi am na public bu ñuy viser boo xam ne li ci ëpp yëngu-yënguy tariqa boobu moom lay fësal, moom lay feeñal. Ñi abonné ci page yu Seyd Cheikh Ahmed Tijani, chaque jour dañuy jot ay notes yoo xam ne réécoute la, ça passe sans problème. Keneen ak keneen noonu. Ñun ñii dañuy déglu ay waxtaan ay kilifay murit, ay kilifay tijaan, ay kilifay xaadir ak lépp loo xam ne intéressé na réew mi. Kon am na loo xam ne dañ ci war di ko wattandiku. Je fais juste une petite vidéo.
Ah. Et vous pouvez pas le faire chez vous?
Si, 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 si. Donc li ci am solo mooy ñu am loo xam ne dañ koy bàyyi xel, di ko wattandiku, parce que seytaane des koy daw, des koy dawee xel, di ko dawee xël. Mooy télé yi nga xam ne ñoom ñaare ci biir weeru koor bi képp lañuy feeñal lu jëm ci wàllu diine, def ay plateau, indi ay waxtaankat, xumbal, yëngal, waxtaan am ci ñi am problème, parce que ñii li ñu nettali teguñu ko ci yoon wala teguñu ko ci xam-xam wala jaaduwul. C'est les mêmes télé qui le font, te dañuy di wut xaalis rekk ak di jaxase, parce que télé yooyu li leen tax a jóg bokk na ci li ñuy wax abrutissement. Pour abrutir, ngay fexe ba dootul jëfandikoo xelam, ba noppi itam dangay fexe ba nit kooku la diis ci moom mujj woyof. Rawatina boo xoolee seen série télévision yi ñuy def.
Fan yi yépp góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi coowoo, di xuloo ak di waxante loo xam ne dara jaru ko. Te loolu li ko waral mooy télévision yi, série yi ñuy won, série yoo xam ne njaaloo la ak doxaan ak adultère ak enlèvement ak rey nit ak naan sàngara ak ngóor jigéen ak jaxasoo jigéen ak jigéen. Kon nanu wattandiku yooyu télé bu ñu wëlbatikoo ne dañuy wax ci diine, parce que dañuy yàqee biti di yàqee biir. Loolu lu mat a bàyyi. Diine du seen yitte, du seenub liggéey. Dañ koy yàq. Yàq diine mooy seen yitte, mooy seen liggéey. Télévision yi, bu leen xool ñu naan diw moo moom télé bi wala diw moomu ko. Financement yi ngay xool fu mu jóge. Te ñiy financer audiovisuel bi à travers le monde ay yàqkatu diine lañu. Nañ leen wattandiku, ndax grille programme yi ñu yor, li ci ëpp day yàq jikko, di yàq diine, di yàq ak bokk. Li ci topp mooy conférencier yi nga xam ne ñooy dem ci plateau yooyu. Am na ay questions yoo xam ne c'est des questions pièges, parce que lañ ciy jublu mooy wax loola loo xam ne dina yëkkati dënn ci sa mbokk moo xam ne sa mbokkum diine la. Ngeen wax li ngeen bokk, li ngeen di bañ ci lu bon. Kon yooyu laaj mat nay wattandiku, seeni tontu mat nay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ci des mooy histoire. Koo xam ne dangay indi histoire, dangay indi lu factuel, mooy loo xam ne kenn du ko mën a dindi. Te lépp loo xam ne ay xisa la ñu di ko nettali, lu ci bari boo amee delluwaay boo xam ne dimbali wala yenn nit ñi rekk, dinga mën a am lu leer ngir mën a da nga bëgg a wax ba mu leer. Kon nañuy éviter yenn dates yi. Am na ku fi doon wax jamono yële ci deuxième guerre mondiale bi, tudd ci Serigne Touba. Nit ñi argument bi ñu daal di indi ci saa si mooy na ko sëriñ bi fekke, te kooku ñàkk a xalaat rek lu factuel moo tax. Wax na fa ay limu nit ñoo xam ne yooyu jamono c'était pas possible. Li ci des mooy Cheikhu Umar Fuutiyut. Cheikhu Umar, képp koo xam ne ab sénégalais nga, am nga ci cër. Na nit ñi bañ a bàyyi tamit di jàpp ne kii sunu kilifa la nun, ndax ci wàllu tariqa sàngam lañu bokk. Cheikh Umar Fuutiyu Taal ku bokk. Lat Joor mii ñu ñu imposé héros national, man gisuma lu ma Lat Joor defal. Cheikh Umar Fuutiyu defal nag, gis xam naa ko. Bu fekkoon te it ak ñëwam ci Mbàkke Bawol amuñ ci benn firnde bu dul Cheikh Umar Buso mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Buso bi tuddee muy ab taawam, mu doy ñu sëkk firnde ne ñëw na fa. Waxante na ak waa Bawol, waxante na ak ñoom lu rafet, jëflante kook ñoom. Sëriñ Musaa Ka bind na ci, mën nañ ne ci tariqa murit la bokk, waaye loolu yépp ay détails la. Am na solo nag, parce que ñëw na fa, tuddee nañu ko fa taaw boo xam ne Cheikh Omar yi ci topp yépp moom lañ ko tuddee. Donc li ci des, c'est pas grave. Képp koo xam ne yonent nga di fi ñëw, ab yonent wax na ne diw dana ma wuutu, même bu wax ja leerul nañ ñit, xam nañ ne am na keneen kuy ñëw sa ginnaaw. Kooka it bu ñëwee muy dox ba ci xaatim bi nga xam ne mooy yont Yàlla Muhammad, foofu la yonent yi yem. Yonent du ñëw ci ginnaawam, waaye wàlliw yi ñoo ci topp. Wàlliw yi ñoom, képp koo xam ne jaar nga fi barab te wàlliw war faa feeñ, joxe nga ay misaal ne wàlliw dana feeñ fii. Loolu lu fi yàgg la. Sëriñ Tuubaa nag, ñun ñii di ay taalubeem te jébbalu ci moom, Nun noo ko yàpp ba boo ci wàlliw yi, ndax moom day xalimaam lim nu wax mooy darajaam day yemul fenn. Ndax moom day li mu wax ci aw làmmiñam, Sëriñ ma Bànju Njaay nettali ko, Sëriñ Moodu Rachid nettali ko, mooy pali wàlliw yi day buñ ko ci boole ci benn ci pali wàlliw yi ci benn. Kon loolu nañu ci génnee sëriñ bi ba mu set wicc, te bàyyi wàlliw yi ak seeni wilaaya ba ñu àgg ci xaatimul awliyaa yi nga xam ne ñépp yi ñoom ñuy màggal bis bi nga xam ne moo xatmiya ci 18 safar. Waaye nag sun borom it mi nga xam ne li gën lay def ca waxtu wam koy def, waxtu woowaa gën def na Sëñ Tuubaa 18 safar la tàmbali ëpp liggéeyam jëm foo xam ne nag ba mu koy tàmbali dane garaatu xutbu moom la yor, waaye moom ma ngay liggéeyi. Kon taxoon a jóg bu doon pali wàlliw rekk mu toog fam tàmbalee liggéey nag ci géej gi ba fii ma toog di wax, moom la murit yi war a waxtaanee, jéema xam as lëf ci seen sang bi ngeen xam ne kenn du xam ku mu, kenn du xam lu mu, ndax yemut fenn. Waxtu wi ma toog di waxtaan ci Sëñ Tuubaa, lam doonoon soppiku na, dolliku na, te it loolu ba ilaa yawmi diini du taxaw, ndax Yàlla moom makkaan ak zamaan da ko tënkul. Te Sëñ Tuubaa dane sama dund daa jaxasoog dundu Yàlla. Ki tàbbi ci biir boroomam te boroomam daliwul fenn, yemul fenn. Ku ko bëgg a tàmbali wala nga yemale ko fi barab, yaa ko yab, yaa ko xamut. Ki wax nag ne Sëñ Tuubaa bindul 7 tonnes 500 wax na dëgg, ndax Cheikh Moustapha Xasida mi nga xam ne ñépp xam nañ cër bi mu am ci téere yi, nee na téere yi ñu fekk ci kër Sëriñ Tuubaa bi mu noppaloo mooy juróom-ñaari barigo yi ak genn wàll, mooy 7 tonnes 500 yi. Loolu lañ fekk ci biir kër Sëñ Tuubaa njaareem, mbooleem téere ya fa nekk loolu la. Ndax nag Sëñ Tuubaa daawul bind sax ñu koy peser, waaye gannaaw gi nag ndeem Yàlla dafa def mu noppalu te ñu war a yoonal mbiram, yoonal gaa tax ñu xam limu téere yi ak nañu toll ci dayoo ngir dañ koy séddale. Waaye bam bàyyeegul di bind di def ci géej gi, ndax boobu mi ngi Gabon. Ku peser loolu, ku xam loolu, lam bind sun boroom yónni Seydina Jibril mu jëli ko ci moom, ku xam loolu ak ñaata la lam bind suul, lam bind woo mag ñi ñu ñëw, mu ne leen kenn ku ne indil ma téere yi nga yor, nga indi, mu ne gas leen, ñu gas, mu suulloo leen ko, kenn xamul ñaata la. La tax kooka xelam nanguwul 7 tonnes 500 nag te dib jullit, maa ngi koy delloo ci karaama, ci li Sëñ Tuubaa wax ne karaamati xattu yeddi, samay karaama ñooy sama mbindum loxo. Kon wàlliw yi nga xam ne Yàlla da leen di jox karaama, te kooku gëm benn ci wàlliw yi war naa xam ne bu fekkee karaamay Sëñ Tuubaa mbindum loxoom yéeme gi ëpp na, kenn mënul xam ñaata la. Wallaahi du 7 tonnes 500. Kenn xamul li Sëñ Tuubaa bind, kenn xamul ni mu toll. Ba ci ñun murit yu bon yi nga xam ne ñoo fi nekk rek nii nii nii, kenn ku ne yor nga xasida boo xam ne sa moroom tegagu ci bët. Kon di jéem a xayma jëfi Sëñ Tuubaa sax moo di wéradi. Ñun dañoo xamul Sëñ Tuubaa bay xam jëfam nu mu toll, rawatina nag loo xam ne ci mbindum loxoom la. Am na secret yoo xam ne nag ëpp naa waxtaane, ndax sëñ Cheikh Fatak Diop mi nga xam ne moo mujj doon bëkk néegu Sëñ Tuubaa, te bi sëriñ bi dem am na 23 at, mës naa ñëw kër Sëriñ Abdou Lahad. Bi muy wéeru ci poto courant bi, ndeke fil bi dafa dagg tolloog digg ginnaaw gi. Bi ko courant bi laalee, mu ne sama sëriñ ba toog nañ 2 fan yoo xam ne biir Touba courant takkul. Waaw, moom moomu nag moo wax ne am na bis mu ñëw ci kees gi fekk, waaye na mu ko fekkee maanaa ju doon benn jëmm fanweer la mbaalu kopp ne mu yëglu sëñ bi ne kooku diw la, mu ne waaw, mu ne ko xanaa waxtu wi la, mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Waaye nee na moom Bi muy dugg ci jàkka ji ngir wax nit ñi ne wooyu woon naa sëriñ bi, ak bi muy dégg allahu akbar, dane kenn ñemewut a ñëw di jiite te man ma woowi sëriñ bi, te sëñ baa ko jiitu ci jàkka ji. Sëriñ bi ku mas a topp ci ginnaawam di dox, fekk muy dox ndànk dangay waaxu, buy waaxu dangay daw. Sëñ Tuubaa moom jëmm ji rekk moo nite nii ñu mën koo gis, ndax melo woow rekk la mën a dikkee fi nun, waaye nun xamuñu lan la. Kon képp ku koy waxtaane, na nga tàmbalee ci moom te yem ci moom, te xam ne amul lenn lu mën a justifier ca la ko jiitu wala li mujj feeñ ne sëñ Tuubaa moom dina ñëw te bu ñëwee nii lay mel. Kenn xamu ko, ña ko jiitu xamuñu nu mel, ñun ñii fi ne duñ ko xam, ñi mujj duñu xam lan la, kenn du ko définir. Kon mbindum sëriñ bi wax dëgg Yàlla ëpp na sax di ci werante nangam la toll ak nangam la toll, kenn xamu ko. Beneen bi ci topp mooy effort de guerre bii nit ñi di wax naa sëñ Tuubaa ni mu demee woon ak tubaab yi ba noppi ca guerre bu jëkk gam ci ay soldaar. Sëriñ bi yebalul kenn ci guerre bi. Sëriñ Basiiru nee na ba fa Blaise Diagne di ñëw, ñoom bi ñuy wax ak sëñ bi, sëñ bi fi muy sujjóot buy julli kepp la xool, siggiwul xool leen, waxut ak ñoom, faalewu leen. Bañ génnee nag mer ca lañu ne kii de bu fekkee ñun lii nu bëgg ci moom amuñu ko, dañ koy yóbbu Madagascar. Loolu lu wér a wér la. Dañ ne woon sëriñ bi moom gannaaw féet nanguwul leen a féete fe, nanguwul sax wax ak ñoom, buñ fi jógee dinañ fexewaat exiler ko Madagascar. Ca lañu dem yëgal ko borom Daarul Muxti, ñëw ci pénc mi. Bi mu ñëwee ci pénc mi wax ne lii duñ ko seetaan, ndax ñun ñoo ñëw ci sëriñ bi ne ko ñoo la jox sunu bopp àddina ak alaaxira. Kon bu fekkee dañ koo nar a yóbbu, ñun nan fexe yóbbul ñii ay soldaar ngir ñu bàyyi fi sëriñ bi. Tàmbalee ko ci taawub sëriñ bi Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Yaaba Jóob moo ko demal, moo nangu tëneem ne ko maa lay demal. Sëriñ sëñ Moodu aw Balla ab taawam, keneen ak keneen noonu la demal. Lii may wax, Baye Mbaye Guèye Sil historien moo ci gën a am lu leer naññ te dina ko leeralaat gannaaw sama wax ji. Noonu lañu def ba Cheikh Ibrahima indi soldaar. Sëriñ bi laajte koo kan la, ñu ne ko borom Daarul Muxti la. Mu ne moom moo ñëw ci pénc mi te nuyusiwul, mu ne nangam lay lijjanti. Ñooña nag bañ demee ba lijjanti leen ba noppi, bañ leen indee ci sëriñ bi, sëñ bi xam ne ñii dañoo jaayante ngir jëmmi sëñ Tuubaa àddina ak alaaxira, jëmmam lañu weccee seen junni jëmm yii, mu ñaanal leen ñu dem. Ku ca loru muy sa yoonuk àjjana, ku ca delsi. Waaye sëriñ bi dimbaliwul tubaab bi ci dara ba muy dund ba niñ ko noppee gis, dara la leen defalul. Loolu mooy li am. Na nga xamante ni noonu la soxna Awa Bousso nangu woon a demal sëriñ bi, dogul ko ci sëriñ bi ci boppam, lii laa koy defal. Noonu soxna Aminata Lo nangu woon a demal sëriñ bi, dogul ko ci dem ngir wuutu. Kenn ku ne sacrifice ba nga mën a defal sëriñ Tuubaa nga defal ko ko, loolu murit bu ne sañ na ko, ndax yaa jox sa bopp sëriñ bi àddina ak àllaaxira. Waaye sëriñ bi moom ci boroomam ci la mës a nekk, mësula jóg ci boroomam benn yoon, du guddi du bëccëg. Loolu nag lii ko sun boroom fayee, fayee ko xam-xam boo xam ne ci Yàlla la bàyyi ko, newul ci benn téere, fayee ko xam-xam bu nekk ci ay téere mu bind ko jëf ko. Loolu moom la murit yi war a waxtaane te waxtaane wuñu ko. Te it nag kilifa jàmbur daal ba fa rekk laa ci xam. Bàyyi leen kilifa jàmbur yi ngeen xam ne bu ngeen leen tuddee ci biir waxtaanu sëriñ bi, ñoom ñu jàpp ne dangeen leen di suufeel wala dangeen di sukkandiku ci ñoom ngir dëgëral loo xam ne Yàllaa ko yëkkatil boppam ba noppi. Kon nag maa ngi soññ boobu sama mbokki conférencier yi, waxtaankat yi, ñu gën a farlu ci tàmbalee ci sëriñ bi te yem ci sëriñ bi.
Ndax sëriñ bi day doy na sëkk ci zaaxir, doy na sëkk ci baatin. Ña nga xam ne mënul woon a ñàkk seen ngërëm, wut na ko ba am ko. Sëriñ bi, Cheikh Tijani yi gërëm na ko. Sëriñ bi, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gërëm na ko. Sëriñ bi, Imaam Shaafi gërëm na ko. Sëriñ bi, Imaam Malik gërëm na ko. Sëriñ bi, mbooleem ñeenti ngir yi ak xutbu samaan yi gërëm nañu ko. Sëriñ bi, saxaaba yi gërëm nañu ko, xulafaawu arbaa yi, ñeent yi. Sëriñ bi, yonent bi gërëm na ko, Yàlla gërëm na ko. Ñii nag la mënul woon a ñàkk seen ngërëm te am na ko. Am na ko ba noppi wéetoog yonent bi, mu yóbbu ko ci boroomam, mu tàbbi ci boroomam foo xam ne boobaak léegi taxawul fenn, ndax boroomam moo dalewul fenn, yemul fenn. Boobu sëriñ nag, ku ko Yàlla wërsëkale, wax dëgg Yàlla, amatoo looy jigaani wala looy àbbi wala looy sàcc wala looy ñaan. Li ci des, bu dee wàllu histoire la, historien yi nettali histoire u Sénégal, bu boobaa kenn du wax ne historien sàngam ci tariixa sàngam la bokk. Day sañ a tudd Sëñ Tuba, sañ a tudd Cheikh Umar, sañ a tudd Alxaaji Malik, sañ a tudd Alxaaji Ablaay Ñas ak keneen, parce que loolu wàllu mboor la rekk, histoire la. Waaye ki ñëw fi barab fas yéene waxtaaneb sëriñam, na tàmbalee ci moom te yem ci moom. Te Sëriñ Tuubaa day wax dëgg Yàlla jégaanewul dara, dara la jégaanewul. Sëñ bi, gannaaw ñii ma wax ne gërëm nañ ko, keneen ku ko jege ku ne yaa sàkku ngërëmam ba am ko. Sëriñ bi, ay waajuram sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Ay magam sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Ay nijaayam sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Ay rakkam sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Ay jarbaatam sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Ay jàmbuur sàkku nañu ngërëmam, am nañu ko. Te ku ci ne ba nga ko liggéeyalee ba mu gërëm la, jariñu nga ci, wàcc fi njariñ loo xam ne ba doo ak say taalube ci lañuy tedd. Ba léegi sëriñ bi aw turam képp ëpp naa tudd. Mag ñi dañ daan jàpp ba set door a ñëw tudd sëriñ bi. Kon nañu farlu, comme des na ay waxtaan te am na ñoo xam ne faw dinañ dem waxtaani te mënuñu koo ñàkk a def. Nañu xam bu baax li ñuy wax, xam bu baax li ñuy nettali ci ay xisa, xam lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa, xam lu xel nangu ak karaama. Booy nettali karaama, dangay nit ñi dinañu xam ne lii karaama la. Waaye booy nettali loo xam képp, danga koy waxee noo xam ne day leer naññ, xel yépp mën ko dégg. Lii daal nañ ci góorgóorlu te wottandiku bu baax sunu réew mi, ndax tariixa yi ndëgërlaayu diine la. Genre compétition bi ngeen ciy gis du feeñee comme ni nawetaan, day feeñee ci defaru. Murit bi gën a defaru day soññub tiijaan, tiijaan ba gën a defaru day soññ ab murit, xaadir ba gën a defaru day soññ ab tiijaan, tiijaan ba gën a defaru day soññub laayeen. Képp koo xam ne sa sëriñ baax na te yow baaxuloo te war a baax, defaru woo. Te Sëñ Tuubaa dane woon taqoo defaru. Murit yi nañuy taqoo ak seeni sëriñ, di leen ziyaar, di leen jox addiya, di sàkku seen dinañ ci defaroo. Loolu rekk moo leen amal njariñ, waaye leneen amalu leen njariñ. Waxtaane Sëriñ Tuubaa lu kawe la, waaye balaa koo defal nit day fekk sax mu yelloo ko. Sëriñ Saaliwu Mbàkke, Yàlla dafa masa dogal këram Sëriñ Cheikh Fat Takko Jóob daje fa ak Sëriñ Moustapha Guèye Yarwaay ak Cheikh Béthio Thioune. Booba Cheikh Béthio Thioune mii doonagul ab seex, ab taalubeem la bu baax bu mu gërëm. Ab dimaas bën ñëwee toog, mu woo sëñ Cheikh Fat Takko Jóob ak ñenn ci mag ñi, ñu ñëw toog. Mu ne leen: Béthio mii dama bëgg ngeen waxtaanal ma ko ci Sëriñ Touba, ndax moom de gërëm naa ko. Kon Sëriñ Saaliw ku mu gërëm la yellale ñu waxtaanal ko ci Sëñ Touba. Keroog bañ ñu waxtaanee ba noppi, ba sëñ Cheikh Fat Takko Jóob war a ñibbi, Cheikh Béthio moo taal otoom yóbbu ko.
Ba muy dem, ndab li nga xam ne moom lañ doon añee, Sëñ Béthio nee na da koo këpp ci mbubbam, dugg ci sama oto. Bañ àggee ca péncam ma, mu wàcc, daal ne waa këram: "Kaay leen xool ku Sëñ Tuubaa gërëm, ndax yombatul. Man de noon naa sax amatul, waaye ndeke mi ngi am ba léegi." Lii mooy li am. Kon bu fekkee ngërëmul Sëñ Tubaay tax nga mën a toog ñuy waxtaan ak yow ci Sëñ Tuubaa, bu jàppandee ba war a nekk loo xam ne dañ koy def ci rajo wala ci télé, dañ ko war a teg ci yoon. Nekkatuñ ci jamono yi ay diiwaankat yooyu daa takk rajo di wax yu kenn xamul. Vraiment, il faut être factuel. Li ngay wax danga koy teg ci yoon, teg ko ci xam-xam, teg ko ci histoire bu leer. Te it yéen waxtaankat yi yoonu murit, jege leen Baye Mbaye Guèye Syll bu fekkee wàllu histoire yoon bi intéressé na leen, parce que yor na ay document. Li muy wax am na ay date, am na ay date yu précis, am na ay personnages yu leer. Duñ la ne kooku moo fu mu neen, lépp dafa leer, da ko bind. Te ngeen xool téereem bi te jàng ko, te wéy di jàng, te xool aussi ni ngeen di adapté seeni discours ak jamono ji. Jamono ji dafa changé. Nit ñi li ëpp ci seen doxalin ci seen xel lay bàyyi ko, te xel yi bu ngeen leen daanul du ngeen mën a dugal ngëm ci ñoom. Kon maa ngi leen di ñaan ñu wàññi coow li te yaatal dënn yi te rafetal lépp. Te may wax sunu bokk tijaan yi itam ne leen Seydil Xaaji Malik, ku ko tudd danga ko bëgg a màggal. Ku ci wax dara loo xam ne njuumte la, jubbanti. Ku juum dañ koy jubbanti, kenn du ko saaga, kenn du ko duma, dañ koy jubbanti. Ñu ngi leen di ñaan loolu, saa bu amee ci waxtaankat yi, indi leen taarix ba nam leere, ngeen jox ko ko. Ndax gisuma ci yéeney kenn ci ñoom nag koo xam ne jàpp naa ne suufeel ku tedd kooku rekk moo ko tax a jóg. Seydi Hadji Malick, ku ko jéem a suufeel doo jóg. Ku Yàlla yëkkatil boppam la, ndax mbokkum sëriñ bi la. Kon noo ngi ñaan rekk ñépp yaatal seeni dënn, ndax nag dëgg la, buñ dee waxtaanee sëriñ na ko njabootam waxtaane, terewul nañu xam patrimoine national lañu. Seydi Hadji Malick, ña nga xam ne ñoo amee wird ci silsilaam, ñooñu mooy seenub sëriñ xaqiiqatan, waaye nag patrimoine national la, comme ni ko Alxaaji Ablaye Ñas nekkee, comme ni ko Maba Jaxu nekkee, comme ni ko Sëriñ Tuubaa nekkee, comme ni ko keneen ak keneen nekkee. C'est un patrimoine national. Patrimoine national nag, xam ca dara, xam ca lu wér, ba buñ la ci laajee nga mën a indi ay leeral. Wax dëgg Yàlla, lu ma jàpp ne it lu mat a bàyyi xel la. Su cadre tarixa léeg-léeg nay dem ci cadre histoire, di dem ci cadre partage, parce que ñëpp dañ ci war a am cër. Man de, wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant. Li ci des it ma di ko tëjee waxtaan bi mooy témoignage yu tubaab yi. Lu mat a wattandiku la. Nettali naa leen fi histoire maraan juif yi, mooy ñi nga xam ne dañoo tuuboon dugg ci christianisme te neexu leen, parce que dañ leen ko forcer après les inquisitions. Nettali naa leen fi histoire demne yi, mooy juif yi tuuboon dugg ci l'islam Turquie te neexu leen, parce que dañ ne woon dañuy rey sabata. Yu demee noonu nag am na ci biir lislaam, ndax koo dégg muy wax xadis, day wax maanaam xadis bu wér la. Kon xadis yu wopp yi fu mu jóge? Ay jullit yoo xam ne seenu njullit wérul te yàq lislaam rekk a leen tax a jóg, ñoo wax ne diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Loolu nag, technique boobu tubaab yi dugal nañu ko ci biir tariqa yi. Moo tax mën nga am seere yoo xam ne, ndax tubaab yi bu fekkoon ne lépp lu Seydil Hadji Malick def rafetlu nañu ko, neex na leen, duñu wut ay nit yu koy saytu di ko espionner. Te loolu man dégg naa sëñ Cheikh mu wax ko, am na ñu ko doon espionner. Donc bu ñu lay espionner mooy wóoluwuñu la, parce que tubaab mënta wóolu jullit bu ak njullitam wér. Wóoluwuñu woon sëñ Touba, y avait des espions chez Serigne Touba pareil.
Kon seere yu yi ñuy wax naa diw nee na Seydi Hadji Malick nangam yooyu di la lépp luñ ko taggee lu dul ak njullit gu wér ak jaamu Yàlla ak maandu, dañuy fen. Lépp luñ taggee Sëñ Tuubaa lu dul ak njullit ak jaamu Yàlla ak maandu, dañuy fen. Tubaab yi dañoo ñeme fen. Seen archive yi, y a plein de choses yoo xam ne neexu leen, duñ ko nettali, duñ ko feeñal. Loolu ñun xam nañu ko. Am na ci loo xam ne gis nañu ko, ñu ngi koy bind. Bu àggee lu ci bari dinañ leen ko leeralal. Mais wallahi wal quraanil hakim, jullit jullitay mbokkam, jullit jullitay mbokkam. Na ngeen jàpp loolu. Doxee moo gën fuuf xàjjalikoo bi, ñiy jaar nii di saaga ñii, ñiy jaar nii di xuloog ñii, di wax ñii leneen ak leneen. Vraiment, may leen nit ñi aafiya nag, ñu respirer quoi. Dëgg-dëgg sañ nañu ko bu wér, sañ nañu ko bu wér, sañ nañu ko bu wér. Ñépp a fi ay bokk lañu. Bu dara desatul woon lu dul deret it, ak ay bokk ñoo fi ne. Am na ci loo xam ne jaru ko, gisuma intérêt bi. Donc certaines questions, certaines réponses, certaines idioties, dëgg-dëgg war nañ ko weesu daal, war nañ ko weesu bu baax a baax a baax, ndax du yëfi nit, du yëfi nit daara nag. Gisuma lu ci rafet, gisuma ci lu ci jara net li. Ay magi jëmm, ay boroom kër, ay nit ñoo xam ne la ñuy waxante, gisatuma sax kañey di ko defante. Fi mu ne nit ñi dañoo confiné wu, nit ñaa ngi ci problème mu santé, nit ñaa ngi stressé parce que kenn liggéeyul, jafe-jafe yaa ngi fi. Loolu la ñu war a seet lan mooy solution bi ak nan la ñu war a defar ba sunu réew mi jëm kanam. Sunu réew mi, il faut ñu góorgóorlu ba mën a am unité nationale, mën a am un idéal national, construire vraiment quelque chose qui pourra nous permettre de vivre gentiment. C'est même bu fekkee dañuy wax nii pour yëf yi calme nangam, li ci xol yi moo war a génn parce que amu fa place. Li ci xol yi rek moo war a génn. Nit koo xam ne Yàlla rek ay yitteem, kooku la nga xam ne moom la jàpp ne moom la war a def mooy ëmb lu rafet ci xolam, di ko wax, di ko jëf, ëmbal ñépp yiw, gëm kenn te fonk ñépp, gëmal kenn te fonk ñépp. Waaye daal, sëñ Ablaye Diop Bichri, sëñ Saaliw Sàmb, sëñ Gànna Mesere, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci plateau yooyu, ñu woo leen fa ngir sëñ Touba, tàmbalee leen ci sëñ Touba. Bu ngeen di joxe exemple, yem leen ci ay taalubéy sëñ Touba. Buñ leen woowee ci ay débat national nag ak i colloque, bu boobaa sañ ngeen faa waxtaanee lu ne. Loolu moom, waaye lii moom ñu ngi leen koy ñaan, bu ci kenn tuddati benn baat boo xam ne daal ku bokkul ci yoonu murit dana yëg ne lii kat dañ koo tudd te neexuma mu jëm ci sama kilifa. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Maa ngi leen koy ñaan, di jéggalu ñépp nag ci sama kàddu yi nga xam ne amul solo. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.